Xam nga, man affaire Taxawu Sénégal, man dama ci dul show, ndax niñ def askan wee tax. Barthélémy Dias moo ne Ousmane Sonko yoon nga amal affaire, dama wuyu ci yoon. Waaw, mais moom yoon la amal affaire. Na dem wuyu ci yoon. Khalifa, désaccord Macky Sall ak Barthélémy Dias du information. Parce que musta sincère. Diggante 2019 ak 2023, bu ci accord amee diggante Macky Sall ak Barthélémy Dias, sincère wul. Gis nga, booy politique nag, foog ni yow yaa moom nit ñi wala yaa leen gën a yeewu, da ngaa juum. Li ma leen di faral di wax, nit ñi gëmuñu leen, nawuñu leen. Nit ñi askan wi la ñu gëm te naw askan bi, parce que yéen matoo leen ñetti nit, ay père de famille ngeen comme ñun rek kese. Askan bi fi nekk nag, da ngeen leen di wax dëgg, di leen tenir langage de vérité. Khalifa, su ma neexoon tey tey ma def conférence de presse, day fees dell, aménagé fii sama bureau, gars yi ñëw toog, ma yaatal ko, wax li ma neex. Gars yi dañoo foog ni nit ñi amuñu xel bu ñu xalaatee ba mën a qualifier ñoom seen ay jëf. Dëgguwuñu, nawlawuñu askan wi, gëmuñu askan wi. Man jàpp naa ne askanu Sénégal, désaccord entre Macky et Barth, yoonu askan bi nekku ci. Nañu gérer ñoom seen dossier, ñoom entre ñoom kese, parce que bu ñu koy waxtaanee ñoom rekk la woon. Mais que chacun assume ses responsabilités nag. Donte woon nag position ba ma nekkoon démb ca lay nekk ci dossier Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias, te moom même position boobu Macky Sall mii jiite réew mi tey ci la nekkoon. Parce que li daloon Barthélémy Dias, ku mu doonoon yow nga def ni Barth def. Man ànduma ak Barth ci politique de, te ku nekk xam nga ni man du ma rate Barth ci wàllu doxalinu coalition Yewwi Askan Wi. Du moom dong, képp koo xam ne gis naa ne cette démarche méngoowul ak dynamique bi nga jaayoon Sénégal yi, man du ma la raté, parce que moomoo leen ñu. Mais kantaan ak dossier Ndiaga Diouf, dañ ko war a vider. Khalifa, Barthélémy Dias demul fenn, meereem la toog di liggéey liggéeyam ak ay militants, ay nu dugg ci pick-up ñëw attaqué ko. Nañ la waxante dëgg. Way jur bu gis nga way jur yi fii ak du ñu génneen ci seen dënn yi ak ñàkk wax dëgg, liy am day gën dinay am. Billaahi wal azim, ku mu doonoon yow nga def ni Barth def. Meereem la toog, ñu fekk ko fa, agressé ko, ay tiirante am, moom mu tiire. Bi ci des mooy bi ñu jëlee ngànnaay li Barth doon utiliser, du bal bi rey Ndiaga Diouf. Dañu waxante dëgg. Ndiaga Diouf bi ñu koy jagat jagatee, question yi posé wu mooy fu ñu ko jam. Bal bi Barth tiiree mënta egg, mënta laal Ndiaga Diouf fi mu ko laal exactement. Qu'est-ce qui se passe? Mu nekk lu leerul ba léegi ci enquête bi. Mais fii ak Barth moo génne ngànnaay mu nekk ci loxoom, ñu continuer di ko tuumaal. Dossier boobu dañu ko war a vider. Dañu waxante dëgg, dossier boobu dañu ko war a vider mu jeex. Ni ñu ko jël ko def ko benn pont ci kaw Barthélémy Dias rek, bu ñu bëggee jëfandikoo politique rek dekkalaat dossier boobu, loolu moo dul dëgg, du yoon. Khalifa, loolu dafa war a jeex. Dossier boobu dañu ko war a vider mu jeex. Dañu waxante dëgg. Xam nga la mooy dëgg? Ñu lijjanti 50 xale yi ñu rey fii nii ci ay manifestation, te ñi leen rey ñu mën leen a enquête. Waaw, bakkenu Ndiaga Diouf moo gën a foo bakkenu boo yi ñu rey.
50 personnes.
Parce que dañ doon manifester. Ah, nguur gi bëgg a jël nag bakkenu Ndiaga Diouf def ko arme rek ba muy éliminer Barthélémy Dias ci saa bu ko laajee. Léegi ana 50 booy yi ñu reyoon ci ay manifestation? Du ñu ubbi enquête xam ñan ñoo leen rey? Dañ koy bàyyi noonu mu jeex noonu. Bakkenu Ndiaga Diouf moo gën a fort bakkenu centaine des jeunes yi dee ci immigration clandestine. Du ñu def enquête xam commerçant yi jënd ay gaal di ci yab nit ñi, ñu yóbbu xale yi, te loolu nekk xaw ma nu ñu koy woowee ci yoon homicide involontaire, xaw ma volontaire, parce que xam nañ ni gaal gi amuñu benn risque, amul benn kii garantie pour xale bi dugg ci aw ci géej gi dem Espagne. Nga jënd gaal, fayee ko xaalisu nit, yëpp ci xale bi, yóbbu ko Espagne. Du ñu lijjanti loolu. Baye Moussa, dañu waxante dëgg. Man position boobu Moom la président Macky Sall mi amoon démb. Moom la Moustapha Niasse mi amoon démb. Moom la waa APR amoon démb, waa AFP, waa Parti socialiste, moom la waa Benno Bokk Yaakaar amoon démb. Muy dossier bi du dossier dëgg. Dossier bi war nañ koo vider mu jeex une toute bonne fois. Ba kenn nag moo dee. Respecté naa lool même waaru ki dee. Mais dama ni Barth dañu ko fekk ci maire mu utiliser ngànnaay. Xamuñu kan moo rey Ndiaga Diouf. Dossier bi nag taxal na ko, dem nañu, yéeg nañu, wàcc nañu, nañ ko vider mu jeex. Bu ñu koy daan ñu daan ko, bu ñu ko dul daan ñu bañ koo daan. Barth nag moo defoon appel ak ay avocat am. Ay avocat mi ñu defee appel itam la ñu argumenté woon leer na. Mooy comme yi ma joxe sànq exemple ci bal yi, ci attaque bi ak yu mel noonu. Moo taxoon ñu bañ daan bi ñu teg ci kaw Barthélémy Dias. Benn fan ngeen mës a gisee assassinat bu ñu yóbbu délit? Assassinat ak délit. Assassinat crime la.
Crime la bi.
Barthélémy Dias ñaata mois lañ ko daanoon? Dañuy jouer ak dossier bi te loolu jaaduwul. Nañ ko teggil, nañ teggi ndég pont boobu nekk ci boppam. Wax dëgg rek mu jeex benn yoon, ñu continuer ci leneen. Léegi nag mu des ci wàllu politique nag. Barth moom bu mu xaar ci kenn dara ci Sénégalais yi, parce que li mu woon Sénégalais yi moom leer na. Waaw, lu muy xaar ci Sénégalais yi?
Mais Sénégalais yi ñoo ko jox mairie Ndakaaru.
Mais duñ ko fal.
Ñoo ko wóolu fal.
Faluñu ko président.
Mais nee na dafa war a liggéey, dafa war a doxal.
Faluñu ko président.
Mais moom nee na victime la bëgg a doon parce que la mu war a liggéeyee ay koppar mi ngi koy xaar yoo xam ne ñu ngi ko bloqué.
Faluñu ko président Barth. Loolu moom na leer ba noppi, faluñu ko président. Sañ na nekk président de, mais faluñu ko. Kenn ko da ngay marqué say guddi. Barth bu génnee ci politique bu leer, bu bokkul ak bu Khalifa waxee jëm ni mu wax jëm nii, li mu xalaat foog ne moom mooy dëgg, dem tournée nationale, fréquenter Sénégalais yi, ñooxu leen, bokk ak ñoom seen métit, xam bu baax li Sénégal di dund. Fii ak eggul foofu, faluñu ko. Barthélémy Dias fii la juddoo Sénégal. Ñun ñu juddoo fii Sénégal, mënuñoo gën a maîtriser Sénégal. On a nos réalités. Suñu réalité mooy da ngay taxamtiku li askan wi di màcc, askan wi yëg ni bokk nga ci ñoom pour nga am benn doole boo am ci ñoom. Ndakaaru du Sénégal. Yéen, à part Dakar, fan la Barthélémy Dias miin ci wàllu politique?
Xaw ma ko de.
À part Dakar, fu mu xam?
Àll bi ndax miin na ko àll bi.
Mos ngeen a gis Barth bee def bi tournée nationale?
Déedéet.
Wax li ma ba xam, mos ngeen gis Barth def tournée nationale? Am na opportunité bi, am na potentialité bi, mun na wax, am na sañ-sañ bi, am na aura bi. Lu tax def ko? Faluñu ko. Ñun ñoo dootul fal ku xamul suñu métit, métit ba nekk Fongolimbi, suñu cere yenn ju ñuy reere. Ñoo dootul fal koo xam ne xamoo ko, duñ ko nangu. Ñun dañu foogoo ne président Macky Sall siin gi gii mu dëkk xam na yan na, xam sippali, xam rotteen, xam jafe-jafe, xam sareetu mbaam, parce que loolu daf bari Sénégal ba léegi. Ku xamul suñu réalité yooyu dootuñu la fal. Ku du dem ca tool ya di bay, doo dem ci daara yi di jàng, xam suñu réalité. Yow xamul lu dul Macron, Joe Biden, Dakar. Ah non, du ñu fal kooku. Te dañuy jaral lu mu leen di jaral. Bi ci des nag, ma teel leen a xamal ni saaga yi moom ñun mis nañu ko. Ñun nag nepp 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 nañu suñuy der bu yàgg ba tayle leen ko. Saaga yi moom garaawul. Fii moom dootuñu fal kenn koo xam ne dañuy fowe loolu la neex def. Dootuñu ko nangu de. Bàyyi Moussa, ku fi taxaw billaay ba ci élection yi dinaa taxaw ni leen tel candidat bu leen ko fal. Parce que ñun yaakaar ju tas yi ñu am ci nguur gi fi nekk, ndax li ñu foogoon ni ñoom xam nañu ko réalité sénégalaise bi ñu faloo, li ñu wan déception boobu dinañ gisaat koo xam ne sax faf foog nañu ni moom fooguñu ni xam na réalité sénégalaise te biir nañu ni xamu ko. Ñu naan dañ koy fal. Dañ koy fal. Barth, Khalifa Sall maîtriser wu ko. Wax leen ma ko maîtriser Barth. Sénégal lañuy fal président boo xam ñu dañu koy maîtriser.
Xam ko surtout.
Li ñu échappé ni du amaat de.
Changement lañ bëgg.
El Hadj, balaa ñu jeexal sur le plan politique, ndax masque yi tombé du ma ni moom la, mais nuru na ko. Ñun jàppoon nañ ni Barth ak kilifaam di candidat am di Khalifa Sall, bi ñu amee seen opération mottali yéene wàllu parrainage, waxatuñ ko. Mais bu demee bay ci jàmbat di jàpp ni dossier bi bu yënguwaatee mën na ko handicapé ci tel tel tel, ba tudd wàllu parrainage boo xam ne mën na handicapé kii di candidat am Khalifa Sall, ndax après du yaakaar guy tas?
Gis nga, Taxawu Ndakaaru moom daa am limite. Taxawu Ndakaaru daa am limite.
Taxawu Sénégal la wax léegi de.
Oh, daa am limite. Ñëpp xam nañu Khalifa Sall Sénégal la, parce que waalo waalo la. Xam nañu loolu, nangul nañu ko. Sénégal la parce que waalo waalo la. Waxuma sénégalais la de, Sénégal la, maanaam fii la dëkk, ku ko fekk fi nga koy bàyyi ndax waalo waalo la. Mais dama ne dafa am benn démarche, dafa am benn yalwaan bu ñu këpp boo xam ne du ñu baal képp ku bokk ci lëkk këpp. Ñoom nañ toogee rek. Eh Baye, kaay wax la nag, nen Baye Moussa wala junni jinax ci nekk. Ba génn dong mooy jinax. Bu ci des jeneen la tuddaat. Te Baye Moussa, jinax ja taxoon ñuy wax jinax sax, genn ba daa dagg. Parti socialiste. SIR bu Abdoulaye Mokhtar Diop ci Parti socialiste la génne. PR bu Abdourahim Agne ci Parti socialiste la génne. Union pour le renouveau démocratique ci PS la génne. URD Fal ci PS la génne. AFP ci PS la génne. Guelwaar bu Babacar Diop ci PS la génne. Babacar Noël Seck ci PS la génne. Taxaw bu Khalifa Sall ci PS la génne. Des na ñeneen de.
Surprise Mor Faye.
Aïssata Tall Sall, partem nu mu tudd?
Oser l'avenir.
Oser l'avenir ci PS la génne. Bàyyi une, deux, trois, Dakar nañ ko ma ci 15 yoon ci gémmañ mu des muy saf.
Ak surprise bu Mor Faye, Babacar Diop également.
Mor, waaw, Babacar Diop wax naa ko, Mor Faye PS la génne.
Beneen Babacar Diop.
Bu boobu tam
génne woon ci Khalifa Sall.
Bi génne waatoon ci Khalifa Sall.
Waaw, Babacar, waaw, Babacar Diop Gueule Tapée moom itam ci PS la génne.
Dama invité woon ko fii.
Ñoom ñépp PS la ñu génne. Wuy ma, kenn du ci toj parce que ñoom ñëpp ci système bi la ñu bokk. Wuy ma, ñoom ñëpp ci système bi la ñu bokk, du ñu toj. Nguuru PS moom 40 at yi moom jeex na, nañ leen dossier mooy à moins que kenn ku ci bëgg a toj fenn, bañ a réclamer dara lu bokk ci PS, ñu rejoindre système bu bees, muy ngelaw lu bees li ñu bëgg dama commencé upp ci Afrique. Ay Khalifa Sall, ay Taxawu Sénégal ba ñu fal leen.
C'est important.
C'est que suñu problème mooy Sénégal dañuy ragal ci di wax naan boo ko waxee nii, est-ce que daal sañu ta falu? Pourquoi xam ne sañu waxuñu leen sañu ta falu, sénégalais la. Sañ naa falu, mais faluwul. C'est-à-dire il faut ñuy comprendre loolu. Diw sañ naa falu, Khalifa Fall sañ naa falu nekk président, mais faluwul, faluñu ko. Loo tax nit ñi duñu nangu loolu? Par exemple tey nga ni ma Bougane Gueye Dany, Déthié Fall, Barthélémy Dias, Babacar Diop, duñu ay sénégalais? Ah kay, dañoo da falu. Man ah kay, war nañoo falu kay, waaye faluwuñu. Léegi waa léegi man mi ni faluwuñu, léegi loo ci man? Te effectivement faluwuñu. Baye Moussa, faluwuñu. Landing Savané bi muy nekk, bi muy am AJ/PADS, dañoo judd ñun?
Déedéet.
Ablaye Bathily nag?
LD.
Waaw, Baye Madior Diouf nag?
RND.
Baye Babacar Niang nag?
Ndeysaan, Babacar Niang.
Ah, Pape Amath Dansokho nag?
CDP, Iba Der.
Iba Der nag. Waaw, ma ne ñooñu bi ñu bokk ci ay candidats ci ay élections présidentielles. Cheikh kii, Cheikh Ablaye Dieye. Allahu wahidun. Bi ñuy bokk ci élection booba, falu nañu?
Déedéet.
Wóor na leen ñii duñu falu. Gis nga gars yi di wax nii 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 nii, gars yi, man maa ngi ñu bokk génération, on se connaît.
Dañuy gunge.
Faluwu leen.
Askan wi bañ nañ.
Billaay falu Xalifa, kenn falu leen. Nañ ko nangoo rek. Aliou Pneu, Barth, Khalifa Sall, ñeneen ñi nekk Yewwi Askan Wi, ñeneen ñi nekk, faluñu leen.